Bismillahi rahmaani rahim. Mi ngi woon ci yoonu géej gi. Bim nee na bim duggee ci biir saxaar gi laa wax ni: subhaana man fil barri wal bahri maa ajral jawaariya wa kullan jamaa, subhaana man li jaada bis safina fi xidmati li saahibil madina, subhaana man yuliju fi nnahaari al layla wal israara fil ijhaari. Ba may àgg jant bi sool, ñu daal di may yóbbu ci genn kër, ma nekk fa la des ca weeru safar ak weeru gàmmu wépp ba mu des ñaari fan, muy alxamis ak àjjuma. Foofee laa àggale asmaa'u ahli badrin radiallahu taala anhum. Taalif naa fa yeneen ñaari téere yu rëy ci julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama. Dañ naa ci diggante boobu loo xam ni duma ko tudd mukk ngir samay teggin digganteeg sama boroom, te loolu sama boroom moo ma ci doon yar. Ci subak alxamis laa fa jóge jëm Ndakaar, fa laa fanaan guddik àjjuma googee fanaane zikkar. Ba ma xëyee daal di dugg ca gaal ga wuti Gabon googee nga xam ni kenn ku nara texe nekk fa woon booba. Am naa fa ab diir, gisuma fa kenn kuy wut Yàlla subhanahu wa taala wala aw yoonam. Ba ma fa génnee dem naa faneen foo xam ni noonu la mel, gisuma fa kenn kuy sàkku mbirum ëllëg wala mu am ci xaajo. Am naa fa 5 at ànd ak tumuranke lool di jahaatanteeg sama bakkan. Foofee di yele naa fa ak sama borom ci mbind yoo xam ni daganul ñuy génn ndax ay mbooti Yàlla la. Ba tey foofee taalif naa fa ñaari téere yu rëy ci julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Benn bi wesar la, ba ca des ay way la. Benn bu ci ne kawe na dalailul xayraat bu aljasuli radiallahu taala anhu. Foofee daanaa fa deyaaleeg saa boroom ci tàmbuluk tam xarit ba ci mujjug tabaski, deyaale yoo xam ni dañuy mel ni aw lay ci kuy weddi Yàlla wala muy sikk, ndax deyaale yooyee ci may Yàlla yu màgg yi la bokk, moom mi nga xam ni lu mu bëgg a amal da ko naan amal mu am. Boobee jëmuma ci lenn wala kenn ku dul sama boroom. Foofee laa taxawoon ca tefes ga di wax ak géej ga, te amuma genn bokkaale wala luy nuru ak naafiq. Naa ko: yow géej gi, seedeel ni man jaamu bi Yàlla laa subhanahu wa taala, tey liggéey yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama. Duma ànd ak kuy bokkaale Yàlla subhanahu wa taala mukk. Xaritu Yàlla itam laa fasa doon ba faww, moom mi ma teral, tey liggéeyal xaritam ba sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama. Yow géej gi, del fuur tey baj-baji ngir ragal Yàlla subhanahu wa taala, te xam ni ab jaamam laa. Wéetalal Yàlla subhanahu wa taala, bul ko bokkaale mukk. Sunu boroom kenn waru koo bokkaale, sori na lool ak bokkaale. Ca foofee la sama bom wane sama ayibi bopp yépp, setal ma ci ba ma set wicc, ba nekk dëgg dëgg jaamu bi Yàlla subhanahu wa taala buy liggéeyal yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama dëgg-dëgg. Foofa itam la ma maye loo xam ni kenn du ko weddi ku dul ku texee di, ku waru, ku rëy, ku iñaan, ku taq. Ñoo tax ma doon wax ca way wa ngir dakkul sunu boroom ak sant ko naan: képp kuy sikk nekk gi yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbi wa sallama nekk sama wasila, man wóor na ni ma ànd naag man kaweel ma itam. Ci barkeem laa doone jaamub Yàlla subhanahu wa taala bu koy liggéeyal. Koo xam ni loolu da koo naqari, daa xamul li ma ci am. Sama soxla mooy alquran ak hadisi yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Ci 5 at yooyee laa mel ni ab jant, làq may Yàlla yu bari ci barkeb yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, moom mi wax ni jëf yépp mi ngi takku ci yéene yi. Foofee taalif naa fa téere boo xam ni kenn mësta def bu ni mel ci barkeel ak guyu, te lépp mi ngi jóge ci mayuk sunu boroom. Téere boobee am na ay kiimaan yu rëy yu ci nekk yoo xam ni dañuy jàjj képp kuy weddi ba dootu mën a wax. Téere boobu daa bokk ci denc Yàlla yi subhanahu wa taala. Boole naa ci jihaad mbooleem ñi jihaad ñi ci Yàlla subhanahu wa taala.
Ak sikkari mbooleem ñiy sikkar ak sant mbooleem ñiy sant te Yàlla gërëm leen. Ba tey def naa ci xeeti waxiina arab yu kenn mësta def ngir gërëm loo sunu boroom. Naka noonu def naa ci tagg yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallama loo xam ni kenn mësu koo def ngir liggéeyal ko, moom mi nga xam ni liggéeyal ko may na ma lu kawe gépp fajuk aajo, may ma itam loo xam ni kenn du ko bokkaaleeg man. Téere boobu andi naa ca waxiinu arab yoo xam ni dee su ko dégg ci kudul ko nàmp ci jigéeni arab, lépp ci barkeb yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallama, moom mi nga xam ni ci moom la sunu boroom di faje xaajo yi ku ko jublu, te mooma fegal seytaane. Ci téere boobu la ma sunu boroom jox Alxuraan, faral ma lépp luy andi lor wala ak yedd. Ci téere boobu la weeri ak bés yi mel ni jëmm ci man ci ngëneelul sunu boroom miy jegleel ku ko neex. Ci téere boobu laa tàqalikoog noonu Yàlla yi ci sama xol ba noppi ànd ak ñoom ci saahir ci samaw yaram. Am na lu ma waxoon ci tagg téere boobu te lépp dëgg la, ni tagg yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam may na ma ak yiw, fegal ma gépp bon, may ma ak jiitu. Képp kuy sikk loolu na ko nattu, ku ko nattu am lu ko naqari, ku may jéema lor du taqalikoog sawara àdduna ak alaxira. Yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallama moo kawe ñépp te moo may bégal, may na ma loo xam ni bégal na ma te kenn du ma lor faw. Tagg gi may tagg yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallama moo yar sama lépp, baril samay may. Ginnaaw bi ma jógee foofii laa jaay yu bari yoo xam ni yu dagan lañu ngir jëmmi Yàlla subhanahu wa taala ak lafa moom, mu daal di koy jënd ci man, fay ma loo xam ni day sax ba faaw. Yooye ma jaay duma ci tudd lu dul tuuti. Jaay gama leen jaay ca laa nekke xaritub Yàlla subhanahu wa taala ak yonanteem sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Bokk na ca jëfandikoo suukarus nasaraan yi ak lañuy tudde kafe ak meññit mu neex lool ba gën a neex meññit yu bari fa ñoom. Am na itam leneen loo xam ni ba ma koy jaay dama ci doon sàkk sunna si yonante bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama ak yeneen yoo xam ni ay mbóot la sama digg ak sama borom subhanahu wa taala ak yonanteem sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Ba ma jugee foofee ma taalife téere boobu ma doon tudd ci ginnaaw, dem naa faneen foo xam ni lépp luy metti dañ naa ko fa lu dul génn ruugi ci sama yaram. Teewul ma nekk fa ci ngëneelul Yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ni ku mu noppal nga noppalu. Am naa fa 3 at yu manqué tuuti di liggéeyal yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama ba Yàlla sunu boroom may ma la ma bëggoon lépp ci barkeb yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Ba ma mujj foofee nga xam ni kenn xamu fa farata ak sunna, dégguñu warmaal, dégguñu màggal, dégguñu teral ci saahir ak baatin. Boobee la ma mbootum ñaari ay yi leer naññ, muy walan yaj'al allahu lil kafirina ala al muminina sabila ak innama yuwaffa sabiruna ajrahum bi xayri hisab. Ma mujj am bànneex lool ci samay déeyaaleeg sama boroom ak liggéeyal gi may liggéeyal yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Booba la ma mbootum aaya bi leer, hasallahu ay yakufa bahsa allasina kafaru wallahu ashadu bahsan wa ashadu tankila. Ginnaaw ba ma noppee ci jihaatanteeg sama bakkan ak noonu yépp, ba sunu borom dimbali ma ànd ak man di ma gindi. Ab dog ci tudd lenn ci li ma sama borom may ci tukki bii nga xam ni mat na 8 at yu manqué tuuti. Guddig ajuma googee ma fanaan Ndakaaru, dañu ma fekk may bëgg a noppalu, daa di may dugal ci néeg boo xam ni duñu ca dugal ku ñu bëgg ci moom ab nooflaay. Ma daa di dugg fekk mu lëndëm këriis, ma wakkiirlu ci sunu boroom te booba dañu ma tooñ. Tàmbuli di julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama, di jàng suratul baqarati ak Ali Imran, ñaari saar yooyu yi nga xam ni ñoo ma fegal sawara ak ŋàññi ak ku may tiital.
Génn ma ca néeg boobee ci baaxu sunu boroom. Saa su ma fàttalikoo fanaan googee ak kama fa dugaloon, sama bakkan day bëgg a jël ngànnaay ngir jihaad, waaye yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama moo may dàkkul fegal ma. Man tagg yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama tax na ma am mbooleem la nit ñi di wut. Ba tey tax na seytaane sori ma. Ba tey li ma bëgg ci lu dagan ci laa koy amee. Lépp lu ma bëgg sunu boroom andil ma ko ànd ak ngërëmam. Tagg yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama may na ma lu kenn mësta am, may ma kun. Ku jàpp ni liggéeyulu ma yonante bi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, njortam war na ko ak seytaane na koy muslu. Man Yàlla laa doyloo walis buur yépp. Yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama doy na ma walis sabab yépp. Tagg yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama may na ma loo xam ni sama moroom du ko gis, te sax kenn du gis sama moroom ci àdduna ak alaxira. Tagg naa yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama tagg yoo xam ni gàcceel na géej yi, waaye may na ma may yoo xam ni gàcceel na géej yi. Tagg naa yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ba ma nekkee fa ñooñee nga xam ni duñu jaamu Yàlla subhanahu wa taala, tagg yoo xam ni fegal na ma coona. Tagg naa yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama fa ñooñee nga xam ni duñu sujjoot, tagg yoo xam ni may na ma la ma bëggoon lépp ak wurus. Tagg naa yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama fa ñooñee nga xam ni duñu jaamu, tagg yoo xam ni tax na jullit yépp di ma dimbule. Sunu boroom dim ma ci ahlu badrin, notal ma noonu yépp, génne ma ca néeg boobee. Sunu boroom téere bi yal na nga ko def muy la nga gën a sopp ci bépp téere bu nuroog moom ay jëmuwaay. Naka noonu sa yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Ginnaaw ba ma génnee ca néeg boobee lañu ma dugal ci gaal gu ndaw goo xam ni dañu ciy jaare ba mën a dem ca gaal gu magga. Teewul lépp sunu boroom may ma ak muñ ak wakiirlu ci moom. Ba ma àggee ca gaal googee, boroom xar kanam yu ñuul laa fa fekk, seeni xol di baj baji ngir wekk ahlu badrin radiallahu taala anhum, ñi mel ni ay gaynde. Waaye man geesuwuma leen sax, ndax wóor na ma sunu boroom ànd naag man te sama xarit la. Ma daa di tàmbuli di bind xasida goo xam ni wa ufawidu amriya ilallahi inna Allaha basirun bil ibadi laa ko tënke. Sun boroom may ma ci ak wuyu gu mag, tàggatal ma noonu yépp, am ci ñu mu àllak. Moo tàmbulee fii moom xasida gi: widaadi li rabbi man taala anil adad wa hamdi lahu iz kaana li wa huwa soo madat, ba fam yem. Gaal gi dañ naa fi coono yu nekk, anduma kenn, bàyyi naa samay kër ak samay ñoñ ngir jëmmi Yàlla subhanahu wa taala, di liggéeyee yonenteem sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Mbooleem ña nekk ca gaal ga di ma wër di yéemu ci li may wax ak li may def. Ne tuuti borom gaal gi jot ab bataaxel bu ñu ko bind, ba mu ko yëree ba noppi mer lool. Booba man maa ngi wax wax ju jub, mu daa di wax ni nañu ma génne ak li ma àndal ca néeg ba ma nekkoon, yóbbu ma faneen foo xam ni ba ma fa àggee dama mel ni ab néew ngir tumuranke, gisuma kenn ku ma xam. Ku ñëw xool ma reetaan daa di dellu. Nes tuut ma gis aw nag tëb jëm si ci man, ñépp di reetaan jàpp ni dana dal ci sama kaw. Ba mu dikkee ba jumma naaw mel ni lu am ay laaf ci ndigalul sunu boroom mi may fayul. Ma tudd Yàlla subhanahu wa taala sant ko. Foofee am naa fa ay fan di julli waxtu yépp. Ginnaaw lii la ma kilifa gaal ga dikkal ci tàggatu yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, ni ma yow dañu laa tooñ. Ba tey am na docteur bu fa nekkoon ñëw na ci man ni ma dama la bëgg lool te dinaa la dimbale, daa di may yóbbu ci néeg bu baax. Ba tey am na keneen ku ñëw tàmbali di ma liggéeyal ni ma murid di liggéeyale, lépp lu ma soxla mu andil ma ko. Boobee la ma mbootum aaye bi leer, inna Allaha yarsuqu man yashaa'u bi xayri hisaab. Ma nekk ca néeg boobee di tudd Yàlla ak a sant guddeeg bëccëg.
Ba ni ma génne ca gaal googee nga xam ni ginnaaw ba ma ca génnee kaneen duggaatu ca muy jëm faneen, foofee la nekk ba mujj lab ca ndox ma. Li mu ni lii ak mottali la. Ginnaaw ba ma jugee ci néeg boobee ba jugee Dakar ba àgg Konakiri, daje naag am noon, fekk ma yor ab kaamil, mu ni ma jox ma li nga yor ci sa loxo, ma jox ko ko di xool bu ubbee lu muy njëkk a gis. Waaye la mu njëkk a gis ca kaamil ba moom noon boobee mooy lii: bashiril munafiqina bi anna lahum adaban alima alladina yattaxisuuna alkafirina awliyaa min duni almuminin ayabtaguuna indahum alizza fa inna alizzata lillahi jamia wa qad nuzila alaykum fi lkitabi an isa sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taqudu ma'ahum hatta yaqudu fi hadisin ghayrih innakum idan mithluhum inna Allaha jami'u almunafiqina walkafirina fi jahannama jami'a alladhina yatarabasuna bikum fa in kana lakum fathun min Allahi qalu alam nakun ma'akum wa in kana lilkafirina nasibun qalu alam nasta'wis alaykum wa namna'akum min almu'minina fallahu yahkumu baynakum yawma alqiyamah walan yaj'ala Allahu lilkafirina ala almu'minina sabila. Ba mu yemee ci lii, xam naa bu wér ca boobee ni lenn li ci moom la jëm, la ca mujj ci man la jëm. Ginnaaw jotaay boobee nga xam ni feeñal na suñuy mbóot, la am jullit bu ñëw ni ma dama bëgg nga dénk ma, ginnaaw bi mu ma joxee teraanga yu bari. Ma ni ko xam-xam yi am njariñ yépp mi ngi ci biir laa ilaha illallahu muhammadun rasulullahi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Daa di koy firil. Booba mi ngi toog ci sama wet. Képp kuy jublu ku dul Yàlla subhanahu wa taala jubluwul lu am njariñ, te bakkanam ma nga koy xëcc jëme ci sawara. Képp kuy jublu sunu boroom subhanahu wa taala te jaarewu ko ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama du def lu dul reccu te dana tàbbi sawara. Ba ma ko leeralee lii mu sant Yàlla lool, daa di dellu ca fa mu jóge woon, bàyyi ma foofee ca gaal ga ànd ak mbàccar yu bari ya ca nekk. Su ko defee jasaaw sakkoor foofii la yam. Am na diiwaan bu nu dajale bu tudd nii, boo ko xoolee da nga gis xarab yi ci diggante benn xët ba ca maanaam xëtu 26 la nekk. Ba tey am na ay way yu mu def moom sëriñ bi mu nuroog jasaaw sakkoor, mi ngi ci diggante 134 ak 139 ci diiwaan bii ma dajale. Li tax andiwuma ko daa nuroog bii nu jeexal léegi ba daanaka benn la. Li ma ci seetlu nekkul ci bii nu jeexal mooy neena bi ma tasee ki ko doon jël si daa wëlbati kanamam jàng 50 bismillahi rahmaani rahim ngir sunu boroom mi nga xam ni ku mu daaneel nga daanu. Ba tey tudd na ci bii bi muy tàggoog Cheikh Ibra Fall radiallahu taala anhu ca Dakar, mu am lu ko metti lool ak ñi mu àndal. Ba tey nee na ci biir gaal gi la ko sunu boroom xamal ni yaay liggéeyal yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Foofu la garabu Tuuba ci xaajub ñeenteel bi yem. Ki ko doon dajale mooy Xaadimul Xaadim Sëriñ Alhaaji Mbàkke. Yal na ko Sëriñ Tuuba nangu ci barkeem xaada lahu allahu maxtaara lahu. Alhamdulillahi rabbil alamin.